Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Dal leen nag jàmm, mbokk internet yu 5M TV Sénégal, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen ngi fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu rek ci mbir mu doy waar bi nga xam ne rek daal nay xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Malika niki tey jii. Mu nekk nag naqar ak tiis boo xam ne rek waa gox ba daan nañ koy yeewoo. Ginnaaw niki démb nekkoon 31 décembre ñu ko doon feete foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Ndakaaru. Tey jile nag ñu yeewu ci suba teel, mu di le 1er janvier, ñu gis nag benn xale bu jigéen, ay atam toll ci 12 ans, ñu fekk ko nag ci ab salle de bain nag, ñu daal di koy futti comme ni ko ndeyam juree, daal di koy violé, daal di koy rey. Mu nekk nag loo xam ne lu metti la, loo xam ne rek waa gox ba ñoom daan nañ koy yeewoo foofee ca diwaanu Malika. Moom xale bu jigéen bi nga xam ne rek dañu ko daal di violé ba pare daal di koy rey, muy wuyoo ci turu Jaari Saw nag, mu nekk itam loo xam ne lu ñaaw la. Bu ñu sukkandikoo itam ba tey ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko, ñu ñuy xamal ne kat kookee daal ma nga am 12 ans, maanaam daal ma nga am 12 at, tudd Jaari Saw. Moom nag dañu ko daal di violé ba noppi daal di koy rey. Mu nekk nag loo xam ne lu ñaaw la. Bu ñu sukkandikoo itam yenn ci ñi nga xam ne rek ñoo ko daal di jege, ñoom ña ngay ñaaw njortu ci koo xam ne rek jàpp na ne mu daal di def jëf jilee, tax rek ñu koy joxoñ baaraamu tuuma. Waaye nag ginnaaw loolee police jot na fa ñëw nag, daal di jàpp kenn ci koo xam ne rek ci kër googu la nekkoon, te moo daal di gis xale bu jigéen boobee nag ci anam bu ñaaw bi ñu ko daal di rayee. Moom nag am mbindaan la woon ca kër ga, waaye nag dañu ko daal di jàpp yóbbu. Moom mee nga xam ne rek moo njëkk a gis li nga xam ne rek moo di corps bi nag, dañu ko daal di jàpp daal di koy yóbbu. Waaye nag ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo di ay mbokkam, ñoom ña ngay ñaaw njortu ci keneen koo xam ne rek ca koñ boobee la nekk nag, jàpp ne moo def mbir mu ni mel, tax rek ñoom ñu ne kat mbir moomee daal génnewuñ ci ab loxoom. Mu nekk itam loo xam ne lu ñaaw la ci réew mi di Sénégal. Te yile nag mu xëyee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Malika niki démb ci guddi le 31 décembre. Bu ñu xëyee nag le 1er janvier la ñu ko daal di gis ci benn salle be, ñu daal di koy futti comme ni ko ndeyam juree, daal di koy violé ba noppi ray ko.
Borom njurul moom, ñëpp xam nañ ko. Garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour, am nañ ci cabine Touba, am nañ ci cabine Dakar. Borom njurul 15 maladies lay faj, 15 jàngoro. Dana faj l'impuissance sexuelle, éjaculation précoce, ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatigue générale, diabète, tension, prostate, infection. Yooyu yëpp da koy dindi, ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse. Te garab bi du xeeñ de, gis nga ni nga koy gisee nii. Du xeeñ, du yàqu, du def dara. Boo ko tegoon 4 mois du yàqu.
Du def dara.
Doo ko dugal ci frigo, doo ko def dara. Tey garab bi, li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat.